Bismillah, alhamdulilah. Asalaamaaleykum mbokki téléspectateur u Thiénaba TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di ziar kilifa diine yi. Waaye nuyoo boobu la dañ koy teg suñu loxo sëriñ, suñu loxo maam, muy sëriñ Baye Assane Seck, Seck Mori, ñu koy ñaan ak gudd fan bu ànd ak wér. Waaye ñuy ziar chef de village sëriñ Alassane Ñaana Seck, di ziar monsieur le maire Talla Diagne ak képp kuy kilifa rek buy yeewoo fii ci Thiénaba. Tey nag ñu ngi leen di nuyu fii kër sëriñ Boubou Seck. Léegi dañuy bàyyi rek, macha Allah, suñu papa ji mu nuyoo, wax ñu tey taxawaayam tey ci kër gi ak lan moo xew ba mu ñëw fii tey ci kër gi. Asalaamaaleykum papa, ziar nañu la.
Ñu ngi lay delloo ziar. Ni nga ko waxee noonu la. Noo ngi fii ci Thiénaba Seck, waaye ci kër Serigne Babacar Sarr radiyallahu taala anhu. Mu nekkoon fi ak rakkam buñ daan wax Baye Serigne Sarr. Ñu nekkoon di ñaar ñu bokk ndey ak baay, waaye ñoom duñu woon ñaar, kenn lañu woon. Boo xasee dugg ci kër gi, boo nee Serigne Bakar rek wax nga ak ñëpp, waaye boo demee ci Serigne Sarr it ni Serigne Sarr wax nga ak ñëpp, ndax Serigne Bakar Sarr dafa bàyyee woon boppam ak Baye Serigne Sarr te mu mat ko sëkk. Li olof di léeb naan rakk ju sës ci mag rëkk te du ko rëkk, moo nekkoon Baye Serigne Sarr ak Baye Babacar Sarr. Kii toog nag waral jataay bi, demoon ci Cheikh Sidi Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu, di soxna Abou Sarr, àndoon ak suñu maam Boubou Seck, di nit ñu tedd. Kii mooy taawu Serigne Bakar Sarr, muy soxna Abou Sarr. Waaye Yàlla dafa def ni baayam doone woon kilifa, noonu la ko doone, surtout nag ci jamono yi ñu toll, ci famille bi mu toll, ci néegu ndeyam ak néegu baayam, fu ci nekk moo fa doon kilifa. Loolu la Yàlla dogal te mu mat ko sëkk te nangu ko, nekk di ku mën a uuf njaboot. Yàlla dimbale ko itam mu nangoo uuf, Yàlla yan ko tam yan bu diis gann. Waaye doomam maam Amary Seck ñëw jël taxawaay yu mat sëkk, lépp lu xam ni yaayam yéene woon na ko ci jaam yi te loxoom jotu woon, maam Amary ne ko: "Yaay, bàyyi maag loolu te ñaanal ma Yàlla." Mu ñaanal ko Yàlla. Ñaanuk maam Amary googu nag, lépp loo xamee ne yaayam ñaanaloon na ko dina ko gis, ndax yaayam ku nangu woon a sonn la ci kër, ku nangu woon a dimbule ay bokkam, ku daan jàppale ay rakkam, ndax famille bii mu ne li ci ëpp dañ di jigéen te mu na mu mag ci te jëkk cee tane ak taawam di pendaloo ak ñim ko seexal ñëpp. Kon su Yàlla defee tey mu seeti Cheikh Sidi Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu ba ñëw fii tey, moo waral ñëpp ñëw fi di ko seet si, di ko ziyaar, ni nga xam ne noonu lañ ko daan defalee way juram ya, ku mel ni maam Bakar, ku mel ni Baye Serigne ak maam bu mi nga xamante ne nii ginnaaw Yàlla lii lépp mooma, di nit ku woyof, ku jàppandi, ku Yàlla yaral boppam, waaye ku néew ay bëgg-bëgg, ku néew wax te diis gann ci baatin. Lii daal mooy seede yi nga xam ni lu nu leer nàññ la, nu bëgg koo wax ci famille bii nga xam ni fi la Thiénaba TV ñëw tey di def reportage bu mat bi. Kon ñu delloo la kàddu gi, incha Allah.
Jërëjëf papa ci leeral yu am solo yooyu. Macha Allah, comme suñu papa ji ni mu ko leeralee rek, leeral yu am solo yooyu, suñu maam ji nga xam ne mooy maam Abou Sarr dafa ziyaare ji woon ki nga xam ne moo di Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Chérif. Dañu koy bàyyi rek mu nuyoo, wax yëg-yëg bi nga xam ne am na ko ba mu demee foofu ca Fès. Maam, ziyaar nañu la.
Na Yàlla nangu. Maa ngi siyaar ñëpp, di leen delloo siyaar nag. Dama siyaare woon Cheikh Tidiane Chérif, lan fa jaamu ak lan fay ñaan, yal na ko Yàlla jullit yépp bokk, daraja Yonent bi. Maa ngi sant Yàlla bu baax. Bi nu sant Yàlla bu baax nag, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sunu sant sunu ñaari waajur nag, ndax lii dara mënu koo weesu. Yàlla yóbbu la Màkka, Yàlla yóbbu la ca Cheikh Tidiane Chérif. Waaw, mayug Yàlla la rek, waaw.
Maa bu est-ce que mën nañu xam lan nga yëg bi nga demee Fès jàkkaarloog barabu Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, ban yëg-yëg nga am?
Xanaa xol bu sedd guy, xol bu sedd guy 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 guy. Lépp lu nu fa jaamu, yal nañ ko Yàlla boole nun ñëpp, jullit yëpp, jullit yëpp, yal na ko jullit yëpp bokk, daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tubaarkàlla.
Macha Allah maam, lu jiitu ngay dem Fès ziyaara ji Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Chérif, demoon nga ziyaara ji Makka, ziyaara ji sang-sang bi, macha Allah, muy Seydina Mouhamed. Est-ce que mën nañu xam ba xam différence bi lan la, ban yëg-yëg nga amoon bi nga demee Makka ak bi nga demee foofu nga xam ne mooy Fès si suñu Cheikh?
Bi ma demee Makka amoon naa yëg-yëg bu neex a neex a neex, waaye bu mujj bi dafa gën a yees rek mag, waaye nag lépp laa yam ci ñaan. Maa ngi ñaan nag de Yàlla nangul sunu ñaan nag, te Yàlla féq sunuy fan du ñëpp, sàmm sàmm njaboot gu góor gee gu jigéen gi, di geñe du meen di dëkkandoo. Yal na ko Yàlla boole ñëpp ak sama njaboot ak jullit bu ma bokkal yéene ñaan.
Macha Allah, am na solo. Comme ni nga ko waxee rek, bi nga demee Màkka da ngaa seeti woon ki nga xam ne ziyaara ji ki nga xam ne mooy sang-sang yi di Seydina Mouhamed, waaye ba nga demee Fès da ngaa dem ziyaara ji ki nga xam ne moo di sëtam. Kon loolu yëg-yëg bu mag la. Lan ngay wax ñi nga xam ne demaguñ fa?
Xanaa ñaan ñëpp dem, ñëpp dem ak ñëpp ñëw, bu kenn bañ a bu Yàlla bu kenn manqué, na ñëpp siyaare, Yàlla na ñëpp siyaare. Yéene naa ko ñëpp nag, yal na ko Yàlla def ñëpp kuñ ci woo rek, yal na nga dem ak jàmm, dikk ak jàmm.
Amiin, amiin. Jërëjëf maa Abu ci leeral yu am solo yooyu ñuy wax. Amiin rek, lépp lu mu fa ñaan rek Yàlla na ko Yàlla nangu. Waaye képp ku demagul, comme ni mu ko ñaanee rek, Yàlla nga dem ziyaare ji sang yu baax yooyu, macha Allah, ku ci mel ni Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Chérif di sëtu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon Yàlla bu mu ëmp benn jullit, macha Allah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Soxna Mami, ñoo ngi lay nuyu bu baax, di la sant, di la jaajëfal, di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullah, di nuyu mbooleem ku koy dégg ak ku koy déglu, di sant Yàlla sunu boroom, di julli ci rasulullahi salallahu alayhi wa sallam, di sant suñu ñaari waajur. Ñun daanaka bu ñu juumul, liñ doon ñaan lépp Yàlla may nañ ko. Ginnaaw buñ sante Yàlla, sant yenent bi, sant suñu ñaari waajur, ñoo ngi sant mboolemi jullit, di sant sama baay bi nga xam ne moo àndoon ak sama yaay dem siyaare Cheikh Tidiane Chérif, di sant maa Amari mi leen yóbbu, di sant mboolemi jullit nag, di ñaan Yàlla seen kol gi Yàlla na ràpp, Yàlla na ràpp ci jàmm ak salaam. Ñun am nañ kontaante daal ba xamatuñu lu ñuy wax, waaye ñu ngi leen ñaanal seen kol gi Yàlla na ràpp, di ñaanal mboolem jullit yi nag, képp ku bëgg a dem ak ku fa yéene dem, yal na lañ fa Yàlla yóbbu bu gënee ci yow, yóbbu la ci jàmm, indi la ci jàmm. Di sant suñu xalifa yi nekk ci biir, di sant suñu rakk yi nekk ci biir, bàyyiwuñu kenn. Ñoo ngi sant ñëpp, di ñaanal ñëpp, di ñaanal Yàlla may leen jàmm ak salaam, di ñaanal yal na Yàlla ràppal kolom ak jàmm ak salaam. Dellu di ñaanal ma Amari rek, lu man ren yàlla na ko man déwén lu ko ëpp, ndax xol moom boo ko xasee am rek yéene lu baax, yal na la Yàlla àggale yéene yu baax yëpp. Te gëm naa ni xol bi yéene yu baax rek a ci ne, yal na ko Yàlla àggale ci barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Am na yëg-yëg lool nag ci kontaante ci diggante li mu def, ndax li mu def ñun la waroon, kon suñ ko defalee rek dañuy kontaan. Di sant maam Kumba mi nga xam ne soxnaam la, mu jiital ko, mu indi ko ci kër gi te bañalu ko dara. Ñoo ngi koy ñaanal bu baax moom itam, li mu am Yàlla na ci Yàlla teg loxoom, li muy liggéey ci kër gi Yàlla na ko njabootam fay ci barke Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci sangu-sang yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu xalif général de Thiénaba Baye Serigne Assane Seck, di ko ñaanal Yàlla fan wu gudd ànd ak wér. Noonu la ñuy nuyoo imaamu ratib ak ñi bokkal diine ji ñëpp. Di jël nuyoo nag fii ci kër gi ñu nekk nii, di ko teg ci suñu xarit, waaye di suñu waajur, di suñu sëriñ, di suñu lépp, muy maam Buubu Seck, di ko ñaanal Yàlla fan wu gudd ànd ak wér. Noonu lay nuyoo maam Abou Sarr, di suñu yaay waaye di suñu xarit, di suñu lépp, di ko ñaanal Yàlla fan wu gudd ànd ak wér. Fii ñu toog ci jotaay bi nag, ñu ngi jël nuyoo jotaay bi di ko teg ci loxol Modou Biram Diop, ci kàddoom yu rafet yi nga xamante ni nii foo ko fekk rek ci kàddu yu rafet yooyu ci lay dox. Di ko nuyu bu baax, di ziare sëñ maam Amady Seck, di suñu doomu baay waaye di suñu xarit waaye di suñu mbokkum deret ci zaahir ak ci baatin. Tey nag mu nekk bis boo xam ne ni bisu mbégte la, jëm saa su nekk rek kër gi mbégte rek moo fi dox. Tey ñu maam Amary amoon pas-pas ak yéene yóbbu woon waajuram wu góor ak waajuram wu jigéen, ñu dem siyaare ki nga xam ne tey jii mooy suñu sëriñ ñun ñëpp, mooy Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu anhu. Di ñaan Yàlla fa nga xam ne fa lañ demoon ca barab bu tedd boobu, ndax nit ku koy taataan fi nga nekk dem bañ la fii la tëdd, yaakaar naa lu sa xel daloon rek sa xel gën na koo dal. Kon ñi ngi ñaan Yàlla ziyaar yooyu nga xam ne ñoom lañ ziyaare woon suñu sëriñ bu mag ba, mooy mu xaddamu mooy nga xam ne mooy surtout yonent bi sallallahu alayhi wasallam direct, nga xam ne mag ñëpp ci la ñuy jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam soo ko àgg ci suñ seen borom.
Ñu ngi ñaan Yàlla ñaan yi ñu fa ñaan yëpp ak ku fa àndal rek, ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu, Yàlla gën leen a taxaw nag, gën leen a teg loxo, ndax ay kilifa lañ yoo xamante ni nii kilifa yu tiitaroo, yu diine ji di tiitaroo, muy maam Buubu ak maam Abou Sarr. Kenn ku ci nekk nag cosaanoo foo xam ne buñ toppee sa cosaan, maanaam day dem ba ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ndax ci deret yi nga xam ne ci lañ sosoo. Sànq rek wax naa ko ni soo tey jëlee tey maam Buubu Sekk, yaayam mooy caatu moom Amari Ndak. Kon yaakaar naa ne tey maam Buubu cër bu Thiénaba Seck di am rek, maam Buubu ci la cër boobu ci maam Buubu la wala tàmbalee rokalaat wàcc ba ci sët sëtaat yi. Ndax it kuy sa waajur ñu ni soxna Nogoy Sekk mooy sa waajur, soxna Nogoy Sekk di caatu ma Amari Ndak, maqaama mu rëy moomu yaakaar naa ni kenn gënu ko am Thiénaba. Kon ñu ngi ñaanal maam Buubu Yàlla suñu borom dolli guddal aw fanam te dolli ko wér. Boo demee ci maam Abou Sarr, ñu ni maam Abou Sarr kan mooy waajuram, ñu ni maam Bakar Sarr. Maam Bakar Sarr nekkoon mu xaddamu seexu Thiénaba, waaye nag daan dimbali ay nit fii ci wàllu Yàlla ci biir Thiénaba gi. Waaye mag ñi li tax ñu baaxoon, dañ daan jël ñëw ci kërug sëriñ, xam Yàlla ba fees dell, waaye nag wàcce seen bopp pour wormaal kilifa gi leen Yàlla booleel. Cër boobu ñun Thiénaba ndaw ñi war nañ ko xamaat bu baax a baax a baax a baax a baax. Buñ jàpp ni Sekk ji rek, ñi sant Sekk rek ñoo ko yor, déedéet. Am na ñoo xam ne santu ci Sekk dañ daan dimbali ñi sant Sekk ci wàllu Yàlla. Soo demee tey ci maam Abou Sarr ci wàllu waajuram wu jigéen muy maam Maguette Gueye, man seen waajur lañ ma tudde, maam Mor Gueye lañ ma tudde. Maam Mor Gueye moo meññ maam Maguette Gueye, maam Maguette Gueye moo meññ maam Abou Sarr. Ku xam maam Mor Gueye ci ay jamono maam Momar Talla Seck, ci wetu maam Momar Talla Seck la nekkoon, waaye nag mu nekkoon aarifi billaahi boo xam ne ku daan dimbali nit ñi di leen tete ci wàllu Yàlla la. Foofu Thiénaba jëruñu ci sori, am na ci loo xam ne ñun lu ñu nekk nekk ay ndaw rek xam nañ ñi nga xamante ni nekk nañ biir Thiénaba yoo xam ne maam Mor Gueye moo leen tërbi ci wàllu Yàlla. Ci jamono yooyu nag dafa jëloon boppam wàcce ko ci suuf ba maam Momar Talla Seck toogaan sax day toog ci suufam mel ni muy ab taalibeem. Waaye nag am na lu ñu ci xam loo xamante ni du waxu fii, waaye nag dund nañ ko suñuy waajur ñu am fuñ ñu jeex luñ ci xamal du baree bari. Kooku moo jur maam Maguette Gueye, maam Maguette Gueye jur maam Abou Sarr. Kon maam Abou Sarr boo xoolee ci ñaari fànn yi mu bokk yëpp rek, maanaam lépp ci wàllu leer la, ci wàllu zaahir la, ci wàllu batin la. Kon tey suñ juree seen doom yi ñu tuddee ko maam Amari Ndak, mu nekk nit koo xam nag wax Yàlla nit ku ñu tiitaroo la. Luñ koy tiitaroo du tiitaroo boo xamante ni nii tiitaroo bu ñuy teg ay bët la, maanaam loo xam ne mi ngi koy dund ci digganteem ak boroomam, di ko dund ak diggante ak nit ñi ci wàllu Yàlla ak lislaam. Loolu lañ ko nawee moom maam Amari mi. Ñu koy ñaanal Yàlla teraanga ji nga xam ne defal na ko ay waajuram. Tey waajur nag mënoo ko defal dara ba dab ko ci li nga xam ne moom defal na la ko, waaye nag mi ngi góorgóorlu pour jéem a dab seen bànneex, am seen ngërëm, ndax suñu borom moo ni ridallaahi ridal waalidayni, man Yàlla maa bind jaam bi, lu jaam bi am lu ne man Yàlla maa ko defal. Waaye nag bala maa gërëm benn jaam nag ay waajuram dañ ko gërëm. Kon nit ki war naa fexe ba sonn ba sonn ba sonn ba waajuram ni ko jaajëf, te jaajëf jaajëfi waajur doom mënu ko jëriñoo moom dong. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, di ko ñaanal tamit ay magam ñi nga xam ñoom la bokkal ndey, ku mel ni soxna Penda Lo, nga xam ni jigéen ju mën góor la, jàmbaar lool, foo ko fekk lu rafet rek lay wax, lu rafet rek lay dox, mën a dimbalee te kenn du ko xam. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla yéene bi nga xam ni Maam Amari defal na ko waajuram yóbbu leen. Li ma lay mooy tey ko xaroon xolu Maam Amari, yéene boobu ngay fekk mu denc ko ci biir xolam pour wut billet pour yóbbu penn mu siyaar Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñu ngi ñaan ma sëñ Maam Amari yéene boobu nga am, yéene ko say doomi ndey ak say jigéen yow, Yàlla na ko suñu borom du leen mottali. Di gërëm sëriñ Xalifa Saad ak ñi mbokkal caareen yépp ci taxawaayam ci digganteem ak jarbaatam Maam Amari, ci wàcce boppam, xalifa woyof lool. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla suñu borom bi doolu ko taxaw ba bu déwénee incha Allah bu neex Yàlla mu bokk ci ñi nga xam ne dañuy dem ziyaare Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Di gërëm sëñ Alpha Sarr, moom ngërëm sax daanaka mën naa ni bu doon ëpp ci moom sax ñun ëpp na, waaye nag ndax nit boo yoree dara ba pare commencé ko yow dong muy yaatu, ku ñëw nga daa koy ubbil ay bunt, loolu borom xol bu rafet moo ko mën, moom la ko Yàlla jagleel Alpha ci ak woyefam ak baaxam, waaye ak yaram tamit ak tegginam. Loolu moom su ma ko waxee Mamour yi war na koo gëm, ndax xam nañ ci lu bare bari. Kon Alpha ñu ngi lay ñaanal Yàlla réseau bi nga xamante ni ci ngay wane lu bare bari, te lépp lu ñaaw nag Alpha da koy nëbb, waaye lépp lu rafet loo xam ne luy jëmee kanam diine ji la ak ba ci politique bi sax, Alpha lu lépp lu mu gis ni lu ñaaw la sax da koy dëxëñ ci biir, lépp lu rafet mu génne ko. Kon Alpha ñu ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla doolee ko dool sax fan te àggal réseau bi fa kawe kawe. Sëñ Mor Biram Diop duñ ko sant, dañ koy ñaanal Yàlla, ndax mag la moo xam ne moom it mag la moo xam ne ñun ndaw ñëpp war nañ di jël ay référence ci Mor Biram Diop. Man damay wax ni mosuma gis fu Mor Biram mere, mais te mosuma gis foo xam ne Mor Biram di nga toog muy wax ci nit lu ñaaw. Ku mel noonu nag su la magee ci ay at yu baree bare bare bari war nga koo mën a bàyyi xel. Kon Mor ñu ngi lay sant di la gërëm, di ñaan Yàlla war Yàlla daal maa abu mi mu demoon jaari Seexu Tijaan yi moom maam buubu, ñun ñi nga xam dañ fay yoon tey sax ñun mbégte lañ àndal.
Ñu ngi ñaan Yàlla nag mbégte mu ñu fa ji ak leeru Seexu Tijaan gi, yal na ko Yàlla lawal ci biir Thiénaba ba lépp lu fi jafe-jafe wala muy ay yàqu yàqu yàqu, seen dem gi ñu demoon siyaare Seexu Tijaan yi, Yàlla ak defaru saayir ak baatin ci biir Thiénaba. Jigéen ñi nga xam ñoo ne ci waañu tamit di togg, tabarfakàlla masala, ngir bégal ñi nga xam ne ñoo ziyaar woon Seexu Tijaan yi, lépp lu ci waaye ñaq rek sonne ko ci rek, ñaq woowu yàlla na sax defaru ci biir ak ci biti. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaar ñëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf, macha Allah, Sëriñ Mamor, kàddu yi am na solo Seck Mor yi ñu.
Gannaaw kàddu yooyu tukkee ci Sëriñ Mamor Seck, waxoon naa leen ko ci njëlbéen, di kenn ci Sëriñ Maam Amary Seck moom Maam Buubu. Sëriñ Maam Amary Seck nag, ku ne xam na ni wax du wàllam, mu yëkkati kàddu cant ak ngërëm jëmale ko ci ñaari way juróom yi nga xam ni ñoo demoon seeti Cheikh Sidi Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu, di ñaan ci Yàlla suñu borom subhanahu, Yàlla man loo ko lu ëpp loolu ba mu defal ko ñeneen ñi nga xam ni ñoo topp ci ñooñu. Maam Amary sant na nag mboolem ñi nga xam ni jëloon nañ seen kurus di ñaanal ñaari way juróom yooyu ngir Yàlla yóbbu leen ci jàmm, delloo siwaat leen ci jàmm, ba Yàlla may ko ni nga xam ne noonu la ko bëgg woon. Ñaar soxnaam si soxnaam soosu te mooy yaayam, soxna Maam Aw Sarr, dellu si na ci jàmm, Maam Buubu Sekk dellu si ci jàmm. Lu ko defee mu sant nag mboolem ñi ko doon ñaan ak mboolem ñi nga xam ne ñoo ñëwoon tey fii ci kër gi, rawatina jigéen ñi nga xam ne fa tabaarakallaahu depuis démb ba léegi ñoo ngi fi. Sant nañ leen, gërëm leen. Ñoo defar reer yi, defar ndékki yi, defar añ yi, dëgmal reer yi. Thiénaba TV àndoon ci ak yéen ci bis bi nga xam ni ci la Maam Buubu ñëw.
Liyu daxri Seydina maxtuumu maktuumu sirru sirri rahman Cheikhuna Tijaani fi baatini lxaybi ana alxayba yasru xaybul uyubi fa anta alxaybu kenma Cheikh jazaaka rabbul wara xayran bi axsani ma jaza muxsin wala manna. Ayu ay xuswerdo sayidi la taltafit abadan ila siwa fa anna tarka xusra.
Ya ibna Muhammadin naadani siyam taxaqiqu jawharul insani Cheikh Sidi Ahmad Tidiane farakibtu nahwa kulla ajibatin min hikmatin aw malihati awzan ma mantiqu ila wa duna taquli ma ibratun ila wa duna bayani.
Min alfadaili min ba'di tid'in kan nujum sa bay bubu ko nga siyaare woon minha li kulli man bi'ita Allah ramgu yadin bi ay wajhin mutlaha yastaghsiru albawa ay ay man takhayadu biha ya wayla man tamarra. Cheikhuna Tijani al-ula ndamaan المصطفى أدنان لغزبه الموت على إمام. شيخنا تيجاني تمين من جملة العذاب رب الورى المقدر الأسباق واجه فاسنغوك إذلالهم في ظل عرش الله يوم القيامة فيا لله. شيخنا تيجاني ولا يرون في القبور غير ما يسرهم سبحان خالق السماء. شيخنا تيجاني كوكو sopp neel nii ñu màggal ko tamiinuhum Min jumlati alazabi rabbul wara almuqadiru alasbaaxi cheikhuna Tijaani taxfiifu rabbi sakaraati almawti anhu min almawdi duna alfawti. Waajile salaatul fatiha kenn werdul nu mel na waji werdal ko yow loo musamante bul ko jaaxa.
Waay salaatul fatiha.
Yee waaw waaw, la ilaha illallah.
Màggal ko yow loo musamante bul ko jaaxa.
Cheikhu Tidiane salaatul fatiha kenn werdul nu mel waji werdal ko yow loo musaman bul ko jaaxana.
Waay salaatul fatiha.
Cheikhu Tidiane borom faasango.
Màggal ko yow loo musaman bul ko jaaxaan.
Cheikhu Tidiane bul toqi bul yoqi kuy wur Yàlla yow. Waaye sag am ko wóorul te dooroy Cheikhu Tidiane.
Toqi bul yokk.
Ay waay kuy wur Yàlla sawarul
boo am ko wóorul te dooroy Seexu.
Taalibe Cheikh def leen ni Tijaan bi bul xotti war may diine.
Bul tilimal.
Waji mbubbum saarixa bi loolu xewul ci Tijaano.
Bi bul xotti.
Waay war may diine bul tilimal. Waaw.
Sariixa bi loolu xewul.
Taalibe Cheikh def leen ni alhamdulillahi yal nen neena Cheikh war wax yi ku la gëm te am ca ay pas-pas bu dee tabbi aljana. Waay warlul naa la yi ku la gëm te am ca ay pas-pas mu ne dem. Cheikhu Tidiane am ne nu bu dee wecci ay junni awli.
Yaayu Kamal.
Kon fu ni xamee xayma cuuju Tidiane.
Am ne ba nee na Seex.
Warlul naa la ay ku la gëm te am ca ba.
ay
Sama gaañi mboole mu wàlli yuy man naw naa leen.
Fa Yàlla bu baax.
Waji gannaaw ba jaayante naa ak Cheikhu Tidiane.
Waliyu.
Man naw naa leen fa Yàlla bu baax.
Gannaaw ba jaayante naa ak Seexu Tijaan.
Cheikhu Tidiane yaay guy gu rëy gi yaay defar la cere.
Yaay far, yaay far ma ne.
Rankoñu kuy jooyu mar yow Cheikhu Tidiane.
Yaay guy gu rëy.
Yaay defar la cerek laalo gi far rangoñu kuy jooyu mar yow Seexu Tijaan.
Kon daal yow bul xas walli yow bu koy Mam Amari Ndaak Sekk waayo Yàlla kii léegi mu sànni law sa.
gaaral. Ay bul xas walli yow.
Yee Seydil Mujaahin maam.
Waayo Yàlla.
Ee léegi mu sànni Cheikhu Tidiane bul xas walliyu bu koy gaaral maam Amari Ndaak waayu Yàlla la kii léegi mu sànni law sa.
law sa. Bul xas walli yow bul gaaral.
Waay bu ko doya dal waayu Yàlla la léegi mu sànni law sa. Baay buubu ñu ngi lay ziar bu baax, ñu ngi lay ziar Seck yàq sunu yaay ju baax ji di sunu bàjjen di suñu lépp Maabu Sarr. Yàlla la ngeen fa ñaan lépp Yàlla na ko sama borom nangu te it nangu na ko nag, ndax moom am na barab boo xam ne ku fa sukk ku Yàlla narta nangu sa ñaan du la fa yóbbu. Kon Yàlla na Yàlla def la ngeen fa ñaan yépp suñ borom nangu ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. اللهم صل على
Ak sa wallaay.